7 weer la Ousmane Sonko toog ñu ni gisul waajuram bu jigéen ca bam faloo ba léegi. Ay rumeur la, lu avéré la, wala sax manipulation la, wala Ousmane Sonko askanuk Sénégal dañ ko yen lu diis lu mu xam poids bi moo tax ñu jaral ko mu toog Ndakaaru ba léegi, ndeysaan, di doog a gis waajuram bu jigéen. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, alhamdulillah bañ dajeek moom mu di boroom xam-xam, di nitu Yàlla. Dama naan bu fi yemoon sax mu neex, boo jàkkaarloog moom faj wax sa aajo dem rek xel day dal. Daf ko jëlee ca maam ya nag, ndax buñ ne sëtuk Sëriñ Moussa Ka, sëtuk Sëriñ Mbàkke Ka rek xel day dal. Sëriñ Narka Badar yàgg a faj aajo gaaw lool ci aajoy jaam, mu jaral ko lu ne, jaral ko sanc ci àll bi, toog fi ay at, yor ay mbir di ko yëngal ba réew mépp daw wuy si ko, mu doog a jaxasoog ñoom. Internet forcé ñu forcé ko ngir génne ko ngir askan bi mën a jariñu ca loola. Sëriñ Narka, jërëjëf. Waaye dafa tombek nga war a def ay révélation, moo tax ñu tàllal micro bi. Révélation yi nag bëri na, bëri na, bëri na. Bi ñu ci mujjee déy léegi laay mujjee walaay wax askanuk Sénégal mooy ci wàllum élection yi. 17 novembre lañ ko jàpp ci date bi. Tàng tàngaay bi, est-ce que du moom moo tax violence bi xaw a bari? Cheikh Yérim, menaces yi ko Ousmane Sonko def dafa mel ni yëngalu ko, ndax génn na tontu ca tàng-tàng ba moom tamit ne la ma waxoon tey laa ko gën a mën a wax. Général Kandé la ko jëlee fële ca Casamance, politique la, waaye am na leneen lu ne ci suuf. Leneen ca suuf nag lañ tàllal suñu micro tey ngir révélation képp. Serigne Narka Badar, sëtuk Serigne Mbacke Kabi, sëtuk Serigne Moussa Kabi, daal di fas yéene wax ak askanu Sénégal luy tàkk te du fay. Dañ koo fekk nag mu nekkoon ci wàccaayu liggéey wu doy waar, moo tax émission bi tey du mën a gudd te ay njariñ képp lay doon. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Narka Badar, soppeek asraar bi, mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatix lima uxliq walxaatix lima sabaqa nasir alhaq bilhaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Mbokki àddina, mbokki Sénégal, maa ngi leen nuyu bu baax, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal jàmm te ñaan ci réew mi jàmm. Bismillah, Muhammadu Lamin.
Sëñ bi, dama laa mës a laaj luy sa secret, ndax résultat yi bari na, sant gi bari na, ku nekk a ngi wax di sant. Ma laaj la luy sa secret, nga ni ma seet gu leer moo tax ma xam fa may jaar ak nit ñi mbur résultat yi mën a am. Sëñ bi, seet gu leer googu laa bëgg nga baaxewaat ko askan.
Mouhamadou Lamine, seet moom wax naa ci, waxati ci, te it maanaam damaa toll foo xamante ni man damay dem ba naan li nga xamante ni moom laa jëfandikoo doonatul seet, Mouhamadou Lamine, ndax man damay gis doomu aadama dagg ay yitteem ñëw ci man di leerlu ay mbiram, ma jàkkaarloo ak moom te joxuma turu ndeyam, joxuma turu baayam, ma xam mboolem loo xamante ni dund na ko ba weesu ko ak li ci kanamam te waxagul, ba xam deret yi nga xamante ni mooy daw ci yaramam wii. Loolu Mouhamadul Amin du seet, du listixaar, may saa borom la. Yàlla suñu borom mooy xool doomu aadama la ko soob mu def ko ca. Waaye bu ndikkee ci li nga xamante ne maanaam mooy xam-xam, jël may saa borom yi ak i jagleem teg ko nee, dikk ci li nga xamante doomu aadama da koy jàng ba xam ko. Paa ngay tudd maanaam li nga xamante ni moom la suñu borom di def ci doomu aadama ci nu ko neexee, ci ay mayam, ci li nga xamante ni wàllum karaama la, baatin la nga xam suñu borom moo ko def ci doomu aadama, comme loolu yi nga xam ne moom la ma may, nga xam ne damay jàkkaar doomu aadama, xam mboolem lu nekk ci moom te du ma jox tur ndeyam, jox ma tur baayam. Loolu doonul nit di jàng.
Nga xam nit ki léppam te du waxagum.
Loolu doonul lu ab sëriñ di jàng, lu Yàlla suñu borom di maye la te may ma ko. Waaye mu dikkee ci li nga xam ne mooy xam-xam, nga xam ne sëriñ bu ci nekk boo jaaree ci yoon wi nga ko war a jaar, jàng ko di ko xam, muy lu jëm ci wàllum seet, lu jëm ci wàllu listixaar, lenn lu ci nekk Yàlla suñu borom defal na ma ci tawféex, jàng naa ko ba xam ko. Seet nag dafa bari ay yoon, ndaxte fii ci Sénégal bari na ci sëriñ si yoon yu ni seete. Am na ñuy seet ci ndox, ñii di seet ci kurus, ñii di seet ci leneen ak leneen. Waaye man seet gi nga xamante moom lay defee, doomu aadama joo xamante ni jox nga ma sa tur ak sa sant, jox ma sa turu waajuru jigéen ak santam, foto sa loxo ndeyjoor bii Mouhamadul Amin yónnee ma ko, sa maanaam sa terrain baaraam yi, leen lu ci nekk am na lu muy wax, da ci am solo. Lépp lu ma bëgg a xam ci yow Mouhamadul Amin dama koy xam. Bu fekkente ne da nga am looy nëbb ci sa bopp ngir bañ ma xam ko ci yow, bul ma jox saw tur, bul ma jox sa sant, ndaxte seet gi du bàyyi dara. Mboolem loo xamante ni dund nga ko Mouhamadul Amin ba weesu ko ci sa ginnaaw lu yàgg yàgg yàgg, ak li ci sa kanam ak fi sa dund toll, lépp la seet gi génne. Waaye seet googu ne daa am gu ko ëpp doole, daa am gu ko féete kaw, muy listixaaru rawxaani yu. Mouhamadul Amin, Listixaar rawxaan yi wax naa ci waxati ci. Lenn lu mel ni moom ci leeral mbir yi doomu aadama amul. Ndaxte listixaar rawxaan yi, rawxaan bi nga xamante ni maanaam moom nga àndal di liggéey ak moom, moo lay jox ay information ci doomu aadama. Du bàyyi dara. Bu fekkente da ngaa dikkoon di am looy nëbbu ci sa bopp, bañ ma xam ko man, barke Seexul Xaddim, boo dikkee listixaar rawxaan yi da koy génne mu leer naññi. Man nag du ma defal kenn listixaar naan la ku gàtt ki, ku ñuul ki, ki def nii nangam nangam, dam lépp leen lu nekk day leer. Bu fekkente ni maam da nga am koy jëflanteel wala nga am koo joteel mu liggéey la ba sa commerce yàqu wala mu liggéey la ba saw yaram wéradi, boo dikkee dama naan la diw la, tur wi dama koy génne, du ma ne la ko gàtt, dama naan la diw la. Bu fekkee da ngaa nekk ci sa néegub sëy di fa sëy, ñi di la fa xeex, boo dikkee dama naan la diw loo bokk ak moom, diw nangam ak nangam ci sa néegu sëy bi, nangam ak nangam moo la ko teg. Listixaar rawxaani, bu fekkee da ngaa bëgg am loo xam ci sa bopp ci sa wàllu liggéey, wala nga am looy dugg maanaam bëgg mu leer la nañ, dara du la ci lënt, ñoo ma defal la listixaar rawxaani yu du bàyyi dara, leen lu ci nekk dinaa ko ci xam ci kàttanu Yàlla. Listixaar rawxaani yu dama koy def di ci seetal nit ki, di ko xoolal ba génneel ko doomu aadama bi, maanaam bis bi nga xamante ni maanaam moom la gañe gane àddina, dama ko da koy génne, du bàyyi dara. Waaye nag ci noonu ci lay continuer boole ko seet gi may def, man cee génne maam saraxu doomu aadama. Nit ki lan mooy saraxam, doomu aadama bi lan moo nekk bidiwam, doomu aadama bi lan moo nekk bisam. Loolu yi dafa am solo, dafa am doole ci mbirum doomu aadama bi. Nit ki xam ko, kenn ku ci nekk danga ko war a xam. Xam le sa lan mooy sa sarax, xam lan mooy sa bidiw, xam lan mooy sa bis. Yi dafa am doole lool ci mbirum doomu aadama. Ndaxte doomu aadama bi nga xamante ne maam li nga xamante ne moo nekk rawxaanam, ndaxte doomu aadama bi war naa mën a xam lan mooy bidiwam, ndax nit ku nekk am nga bidiw. Doomu aadama bi war naa mën a xam lan mooy rawxaanam. Doomu aadama ju ci nekk am nga rawxaan. Doomu aadama ju nekk war ngaa mën a xam lan mooy sa bis. Doomu aadama bu ci nekk na am nga bis. Bis boo xamante ni maam tey ji bu fekkoon da ngay sanc kër, bis boobee ca nga koy def. Bis boo xamante tey ji bu fekkoon da ngay génnee sarax, bis boobee ca nga koy def. Bis boo xam tey ji bu fekkoon da ngaa war a jàpp yoonu tukki di génn, ca bis boobee ca nga koy def. Sa mbir yëpp baax. Lii nit ku nekk da nga ko war a mën a xam. Bidiw nag dafa nekk loo xamante ni maam doomu aadama ñu nekk war ngay mën a xool ca bidiw. Weer woo dugg war ngaa mën a xool sa bidiw fan la taxawee. Ndaxte bari na ci kilifa yoo xamante ni maanaam seen bidiw dañ koy téye. Mouhamad Lamine, ndax xam nga ni weer wi ni ñu koy téye jàpp ko, nga dégg ñu ne jàpp nañ weer wi, noonu la ñuy jàppee bidiw doomu aadama. Mouhamad Lamine, weer bu ñu ko jàppee jan jeexital lay def ci asamaan si? Da ngay gis ne asamaan si day lëndëm. Waaye da ngay dégg ñu ne ah weer bàyyi nañ ko, nga gis ni maanaam weer bu génnee rek asamaan si day leer naññi, nga gis jeexital jooju. Bidiw doomu aadama noonu la demee. Tey jii nit ki bu fekkee da ngaa téye bidiwam, bu fekkoon te dafa doon koo xamante ne dafa bari alal lool, su borom yëkkat dara jàmm, téye gi nga téye bidiwam, maanaam mboolem loo xamante ne yoroon na ko ci wàllu teraanga, ci wàllu xéewal, ci wàllu xaalis, bari la ko lool, mën naa perte lépp ba mu jeex takk ca at mooma. Doomu aadama ji nga xam ne da ngaa téye bidiwam, mboolem loo xamante ne Yàlla su borom may na ko ci daraja, daraja jo mën naa wàcc ba jeex takk. Bu la romboon fii du la saf dara. Bidiw dafa nekk loo xam ne lu doy waar la, Mouhamad Al Amin. Moo tax doomu aadama ji nekk war ngay mën a seetlu sa bidiw ba xam maanaam normal na wala normal, leer na wala leerul, dañ koo téye wala téye. Ndax bari na koo xam ne da yaakaar dañ koo liggéey te liggéeyin ko, bidiw ba leen téye. Liggéey doomu aadama yàqu ak téye bidiw doomu aadama bokkut. Bari na koo xamante ne ay mbiram mi ngi dëgër këcc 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 këcc, lépp lu mu laaj, lépp lu mu laal mu dëgër, Mouhamad Al Amin, bidiwam lan fay. Kon nag seetlu dafa am solo lool, mënut a ñàkk ci mbirum doomu aadama, mooy buntum ñaan.
Mooy buntu ñaan. Dafa am keroog benn vidéo ma la yónnee, su ma juum, mu am ku génn def ay témoignage sa digganteeg moom, vidéo en direct dugal ko ci réseau yi ne da ngaa jaar ak moom fu doy waar ci wàllum këyit. Moom demee ba da nar a def seede yooyu, mu mel ni génne nga ko ci situation yoo xam ne yaakaaru ko woon. Fa nga jaar ak moom ci wàllu këyit ak ñeneen ñu dul moom laa bëgg a xam.
Mouhamadou Lamine, maanaam mbirum këyit, man rek maay la seul marabout boo xamante ni li ma ciy def fii ci Sénégal amul benn sëriñ boo xamante ni mi ngi ko ci def. Wàllu këyit dama ko man, Mouhamadou Lamine. Li ma ciy def témoignage yooyu nga xamante ni maanaam moom nga doon jëflante kee soxna soosu, li ma ciy def loolu la ci gën a tuuti. Semaine bii ñu jàll, semaine bii génn, bin génn nii, recevoir naa lu tolloog maanaam juróom benn doomu aadama yoo xamante ni ban gëjee teg seenu tànk Sénégal kenn xamul kañ la. Daanaka mën naa la toog nañ tolloog 12 at yoo xamante ni maanaam ñu ngi nekk maanaam réew ma te mënuñoo teg seen, bëgg a teg seen tànk Sénégal te mënuñu ko teg, te mënuñoo ñëw Sénégal. La ko waral mooy jafe-jafe kayit. Keroog ba nga xamante ni déggante na ma ak ñoom, ma wax ak ñoom la nga xamante ni maanaam moom leen séq ci wàllu liggéey, ma defal leen riyaada bi nga xamante ni day ànd ak ismulaay asam bi nga xamante ni mooy ahamu sàq ko xalaxu yasaku xay xasu.
Ànd ak saraxu picc yi nga xamante ne moom ngay génne, ma liggéey leen ko. Barke Seexul Xaddim, ginnaaw yi màggu Yàlla ak yonent bi la sabab ñi ñëw Sénégal ñibbisi, sama jëmm jee tax. Mouhamadou Amine, maanaam mbirum kayit moom maa ci man, kenn fekk ma ci. Doomu aadama joo xamante ne da ngaa nekk ci réew mii di Sénégal, lu tolloog un mois ba 2 mois, trois ba quatre ba 5 mois ngay déposé, munoo am ay kayit. Ñëwal ci Serigne Narka Badar. Li nga xamante ni moom laay liggéey muy riyaade bi nga xam ne moom laay liggéey di ànd ak ismulaay axsam bi di jalal, muy ahamu sàqaku xalaxu yasaku xayxasu, génne saraxu picc yi. Maanaam ismulaay axsam bi lenn lu ko man ci wàllu kayit amut. Mouhamadou Lamine moo man.
Te yaa koy tëju.
Maa koy tëju, liggéey ko 4 fan nga jot ci say kayit. Am na ku ma ko liggéeyal, ba mu dikkee ma ne ko 4 fan nga jot say kayit, gëmu ko, ndaxte moom dem na fu ne ci sëriñ ñaan lu ne def na ko ci wàllu, daa dem ba découragé wu. Ma ne ko téyel sa xaalis, bul ma fay. Kere ba mu dikkee 4 fan laa ko may. Barke Seexul Xaddim, ba mu demee, maanaam passeport ba visa bi di ko indaale, ni ma sëñ, bala maa voyage, bala maa génn, da nga may léemul yoon yi. Kayit li ma ciy def, maanaam fii ma ëmma ci morom. Mouhamadou Amine, bu fekkente ne yow mi nga xamante ne da ngaa nekk maam Italie, wala nga nekk France, wala nga nekk Canada, bëgg ay kayit mu jafe la lool, nga sonn ci fu ne nga dem fa, mënoo am ay kayit, ba jaaxle, ba jàpp ni dootoo ñibbisi te bàyyi sa njaboot fii Sénégal ak fu mu mën di nekk, ñëwal ci Serigne Narka Badar. Li ma ciy liggéey, bu ma ko ci liggéeyee ci wàllum kayit, defal la riyaada bi, 4 fan laa la may, 4 fan nga jot ci say kayit, passeport beeg visa bi ci kàttanu Yàlla ak kayit, maam kayitu réew ma ngay am, carte réew ma moom ngay jot. Bu fekkente da ngaa nekk États-Unis di Amérique, nga bëgg kayit, bëgg green card, mu jafe la, wal Serigne Narka Badar mu defal la riyaada bi. Ismulaay axsam bi may liggéey muy jalaal bi, axa mu sàq xalaxu yasaku xëy xasu, génne saraxu picc bi. Barke Seex Xadim, kayitu réew ma ngay am. Kayit moom réew mi dama naan maa ci man. Man boo ko bàyyee amuma ci morom. Résultat yi nga xamante ne moom laa ciy def, ñëpp a ngi ciy teg seen bët. Ndaxte nag damay sant nag Serigne Mbackeem Serigne Moussa, ndax ginnaaw Yàlla lépp lu ma ci man ba di ko ci liggéey ci ismulaay axsam ci wàllu kayit moom moo tax. Maa ngay sant di ko ñaan Yàlla mu gudd fan te wér bu baax a baax a baax, Mouhamadou Lamine.
Am na jaaro boo fi daan joxe, jaaro boo xamante ni dafa am app, am nañu ko mënta am. Nit bëri na xaalis loolu mënu ko am, nit mel na nu ne mënu ko am. Ci jikkoy nit ki nga koy joxe ak ci atu nit ki. Lan moo tax jaaro bi nag?
Mouhamadou Lamine, jaaro boobi di jaaro Fayruus, jaaro Fayruus bi moo nekk nii. Mouhamadou Lamine, jaaro Fayruus bii damay faral di wax, maanaam nga woo ma téléphone, woo Serigne Narka Badar téléphone ba jot ko, taxul nga am jaaro Fayruus bi. Mouhamadou Lamine, jaaro Fayruus bii nga ñëw ba ci sama kër fekk ma fi, taxul nga am jaaro Fayruus bii. Lay tax nga am ko mooy ndimbalal Yàlla ak sa liggéeyu ndey mooy tax nga am jaaro bi. Ndaxte Mouhamadou Amine, jaaro bi doomu aadama joo xamante ni am nga ko, li des ak dund ñàkk doo ko def, torox doo ko def. Mouhamadou Amine, danaa fekk commerçant boo xamante ni dafa daanu, liggéeyam bépp yàqu, bari bor lool, mu dikk ma jox ko jaaro bi, liggéeyam bépp baax, mboolem lu ko rëccoon ci wàllu wërsëg, mboolem lu ko rëccoon ci wàllu commerce, lépp suñu borom tàggatal ko mu tege ci loxom bii. Jaaro bi amul neen, maanaam jenn doomu aadama joo xam ne da ngay dikk ma liggéey la jaaro Fayrus bi. Ñaanal fan wu gudd ak wér rek, waaye boo guddee fan, billaahi, li nga xamante ni moo nekk al amwaalu dunya, di alalu addina nga xamante ni dara génn ko, teraanga jooju Yàlla suñu borom dina ko teg sa diggu loxo bi. Ndaxte suñu borom wax ne wala xadd karam naa banni aadama, Yàlla suñu borom moo teral doomu aadama. Sénégal réew mi ñu nekk, addina képp ku fi ñëw yoroo amoo, dangaa seetaan si. Te nag maam lay tax nga am loolu ay secret la, ay code yu ndaw la. Ñëwal ma liggéey la jaara Fayrus bi. Bu fekkente da ngaa nekk ci bërëb, maam ñi di la fa xeex ak di la soxore, di la yàqal, jaara bi dafa ànd ak kaaraange. Doomu aadama boo ko takkee sa loxom ndeyjoor, doomu aadama ju la liggéeyal bu amut ndimbal Yàlla dëgg, waxuma la dee waaye dof lay def, kenn du la lal. Kaaraange gi ci nekk rek moo gën a doy waar. Waaye kii moom ñime naa ci Mouhamadou Lamine, maa ngi ciy def lu nekk.
Mais ñi la xam jege la loolu dañuy seede ni ci nopp nga gën a sawar, ci nopp nga gën a yéeme, ci nga gën a tàngee, ndax ci ngay liggéey ba xam ni lii bu jàppee nit ki da ciy teg bëtam. Lu tax loolu?
Mouhamadou Lamine, maanaam noob li ma ciy def moo doy waar, muy noobu fas gi nga xamante ni dama koy liggéey.
Ki de fas gu xonq cur la.
Noob gi doomu aadama joo xamante ni da nga am ndaw sooy bëgg mu ta ticc ni du la bëgg, da nga am ndaw sooy nopp di ko nopp mu ta ticc ni du la nopp, nga wax ak ay waajuram ndaw si te ticc ni du la nopp, Nga financé si xaalis bu bari, def ci alal ju baree baree bare bari, def ci sa yaakaar, ndaw si te ticc ni du la nopp. Ñëwal ci Serigne Narka Badar. Maanaam bu ma joxee saw tur ak saw sant, jox ma turu xale bu jigéen bi ak ko santam ba ma fas ko dugal ko fii. Billahi wa rabbul kahbati, moom mooy doon sa soxna, du la rëcc mukk ci àddina. Maanaam Mouhamed Amine, fas gi maanaam képp koo xamante ne jox nga ma turam, jox ma turu waajuram wu jigéen, mu të ticc ni du doo bëgg, mu të ticc ni du topp sa ginnaaw. Bu ma ko dugalee fi moo ko fasee, maanaam bu fekkonte dama ko fas maanaam 6 heures du matin, 4 waxtu dana ko jiital yoo xamante ni maanaam fas gi bu ko jàppee du nelaw, day nelaw, day biddanti. Fas gi bu la jàppee da nga jiital 4 waxtu yoo xamante ni doo ko yeewu, da ngay nelaw biddanti. Waaye bis boo yeewoo ca ngay gëlëm, doo xamante foo nekk.
Na force.
Xol ba ak rawxaan ba yëpp yow la koy jox. Kii waxuma la maanaam jigéen ñi ma ci jàpp, waaye dama ci jàpp góor.
Am nañu dëgër bopp de, sëñ.
Dama ne la Mouhamed Amine, loo dëgër dëgër bopp, waxuma la njiitum réew mi bu ma ko ci jàpp mu biddanti. Mouhamed Amine, fas gi njiital réew mii ñu nekk di Sénégal, bu ma ko ci jàppoon mu biddanti laa wax, nga naa ma am na ñoo dañoo dëgër bopp. Maanaam fas daa keroog daa am ko ma woo ni ma: "Sëriñ Narka, maa ngi lay nuyu di la siyaara, jàmm santeeg man." Ni ma damaa gis fas goo xamante ni yaa ngi koy liggéey. Ma ne ko fas googu fasu pël la. Mu ma noo def ba am ko? Ma ne ko luy loolu xam-xam la. Fas gii ne góor gi ma ko jox, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xaare ko àjjana ak njabootam ñi ngi fi. Keroog ba ma koy jël secret bi di ko wuti, lu ne daj naa ko ci. La ma laaj bëriwul nag, waaye sart yi ma tegaloon ma di ko def ci àll bi di ko wutal ay garab, sonn naa ci lool. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xaare ko àjjana. Waaye xam-xam ajuwul ci lii xam-xamu pël la wala xam-xamu séeréer la, kenn ku ci nekk da nga am la moom. Bu dee pël, wàllum fas ak sunguf ñoo ko moom. Séeréer dañoo daje ci wàllum xas garab wala leen leen. Waaye leen lu ci nekk, nit ki bu defee yitte jàng ngir xam ko, suñu borom mën na koo dimbali mu defe ko ci tawféex. Waaye doomu aadama joo xamante ne da nga
Pël de xam nañ ni jat moom moo ci man.
Jat ak fas lii amul kenn koo xamante ne da ngay dikk ci Serigne Narka Badar di am koy nopp mu lànk te tëcc ni wan la ginnaaw, wala nga am koy bëgg, wala sa jëkkër lànk bañ laa jox xaalis. Da am ñoom dañoo nay, góor ñoom dañoo nay.
Seen fas gi mën na ci góor ñu nañ.
Dama ni la daa am góor ñoom dañoo nay, seeni soxna dañuy laaj xaalis na, maanaam sëy dafa métti, lu la nga daj ko ci kër. Boo ñaanee sa jëkkër mu la yërmu dara da yor ko tey wër di doxaan, ñëwal ma liggéey la fas gi. Bu ma ko ci fasee, barki Seexul Xaddim, yow soxna si boo ragalu Yàlla mën ngaa meraas sa jëkkër te dee.
Man góor ñoo xam ne dañoo nay de, sëñ.
Man nga koo meraas laa wax, yow soxna si boo ragalu Yàlla man nga koo meraas te sa jëkkër du faatu, ndax loo ko laaj da la koy jox, du ko tey. Kii moom Mouhamadou Lamine, bari na sëriñ soo xamante ni ñi ngi jël ay secret nopp di noobal nit ñi, dañuy dem noobi ji ba sonn, duñ am benn résultat, ñëw ci Serigne Narka Badar ma lijjanti ko. Ñoom ñu jàpp ni maanaam ñoom ñoo defar jëf yi, fekk ni mën a.
Fii la daj dëpp gi. Moo tax question boobu dama ko mujjee nag sërëxal ko dugg ak yow ci actualité. Ousmane Sonko 6, 7 ba 8 weer la toog gisul soxla, gisul woy juróom wu jigéen ngir rek soxlay réew mi am yéegal wàccil ba ci campagne yi. Ndeysaan ba mu demee Casamance day doog a gis woy juróom wu jigéen.
Mouhamadou Lamine, premier ministre bi di Ousmane Sonko, dama naan dañ ko war di ñaanal mu gudd fan lool te wér, te suñu borom maanaam woyofal yan bi. Yan dafa diis lool. Koo xam ne ba nga toogee ba léegi, bërki démb nga door a gis sa waajuru jigéen, ak waajuru jigéen ni mel ci doom, ak njureel ni mel, ngay xam ne Ousmane Sonko yan bi ko Yàlla suñu borom teg diis na lool, waaye lépp mi ngi ànd ak ndimbalal Yàlla. Loolu rek maanaam doon exemple ñu xam ni Ousmane Sonko maanaam réew mee ko ñor, defar réew mi rek la bëgg. Xoolal depuis boobaak léegi mu nekk ci xeex bi, lu mu daj ko, sa waajur gisoo ko, tegoo ko bët, ba barki démb nga koy door a gis. Xam nga ne loolu neexul. Waaye nag da nga ciy jàngate ni maanaam président bii ñu Yàlla jox cër lañu ko, maanaam coobare saa borom la. Yàlla suñu borom moo ñu ko tànnal teg ko ci suñu kanam, nanu ko ñaanal te nangu ko. Damay gis maanaam ci réew mi am ñoom ñu ngi koy sànn ay tarak, ay gone yu ndaw ak kilifa yoo xam ne ñu ngi jëfandikoo wàllu baatin ngir maanaam bëgg ko fee jëlee, waaye mënuñu ci moom dara, ndaxte Ousmane Sonko dafa am maanaam le seul marabout yu mel ni Serigne Narka Badar di ko ñaanal te Yàlla tax, téyel ko saahir, téyel ko baatin. Kon nag nan ko gën a dolli sécurité bi nag, bëgg naa ñu dolli ko baax. Waaw, sécurité bi da ko war.
Yaa gisal dara Ousmane Sonko?
Dama ne la Ousmane Sonko sécurité bi nan ko dolli bu baax a baax a baax, ndax gis naa ci loo xamante ni ay pexe saahir ak baatin yëpp, ndax gis nga keroog attaque bi leen attaque. Maanaam lan fa yàq kenn xamu nu toll. Yàlla leen dimbali, waaye la fa doon faatu ci ay bakkan doomu aadama lu ne mën nañoo faatu ba jeex.
Est-ce que looloo tax mu daw Casamance, gars yi déggaat ko ci bois sacré?
Attaque boobu bii nga xamante ni moo am keroog moo tax man ni leen Ousmane Sonko na dolli sécurité bi, doonatu doomu aadama kese.
Sécurité bi na ko dolli mu doy sëkk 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 sëkk. Ndax am na ñoo xamante ne waa fi ne nelawatun. Jiital gi ko Yàlla suñu borom jiital ci maanaam ci seen kanam moo tax nelawatun. Seeni pexe si saahir ak seeni pexe ci baatin lépp mooy jëlee ko fi.
Mais dañoo gis bi mu demee Casamance, maire bi bi mu ñëwee yéeg ci podium bi, takkal ko mbir yi, solal ko ay mbir yi cosaan yi, dafa mel ni ku xabtalu, mel na ni loolu mystique.
Gis nga Mouhamad Lamine, lu doy waar nga ko. Ndax xam nga ni maire boobee am na lu ko Yàlla saa borom dénk ci wàllu Barke Seexul Xadim, loolee du saahir, nekkul ni maanaam affaire maanaam ay cosaan nang, déedéet, du saahir de.
Takkal Ousmane Sonko mbir.
Maire boobee daa am mission boo xamante ni Yàlla suñu borom moo ko jaarale ci maire ba, maire ba war a dox mission boobee ci Ousmane Sonko.
Est-ce que ndax Casamance fa la Bassirou jëlee?
Yooyee mu ko doon takkal di ko defal, bari na lu mu dindi ci Ousmane Sonko, waaye bari na lu mu ko boolee ci wàllu kaaraange, lu topp Ousmane Sonko ci wàllu baatin, loo xamante ni moo maanaam moo koy aar ci pexe yi.
Bassirou Diomaye Faye bi muy campagne élection yi, bale gam yoroon fa la ko jëlee.
Dama ni la ba ci bele googee leen lu ci nekk daal lu muy tegtale. Bale googee bari na lu mu defar laa wax. Keroog ba ko Ousmane Sonko, ba ko Diomaye génnee, ñu bari dañoo yaakaar ne maanaam affaire kii cosaan moo tax mooy génn. Déedéet, daa bari lu mu dàq, lu mu génne.
Bale gaa nga pale.
Bari lu mu lijjanti, bale gaa nga pale. Moo tax Ousmane Sonko maire bi yee mu ko takkal nee defal ko keroog, baax na ci réew mi de, lu baax ci réew mi la. Waaye nag loolu mu am lu jafe la. Président boo xamante ni doomu aadama yi nga xamante ne ay nitu Yàlla lan, ay wàllu kaamil lan, bëgg la. Yombut ci réew mi. Ousmane Sonko la seul président moo ko fi am.
Mais dañoo gis ba mu toogee rek mu mel ni ku menacé Cheikh Yérim, ba Cheikh Yérim génn na riposté. Ab ngóora la wala am fit la wala ñoom ñaar dañoo xamante?
Maanaam Cheikh Yérim dafa war a def ndànk, dafa war a def ndànk. Ousmane Sonko loolee mu ko wax mooy dëgg. Ndaxte jàmmi Sénégal mooy jàmmi Casamance. Jàmmi Casamance mooy jàmmi Sénégal, lépp benn la, kenn mënu koo xar ñaar. Communication dafa doy waar. Am na yenn wax yoon boo ko xësee wax rek, maanaam tey ji ëllëg lu am loola maanaam ci leen ni sukkandiku. Cheikh Yérim dama naan dafa juum rek, ndax Yàlla suñu borom moo dul juum. Waaye loolu yi maanaam nan di xoolaat maanaam communication bi, wax ji li nga xamante ne dañ koy génn, ndax wax bal la. Bu xësee génn mënatoo koo téye, mënatoo koo téye. Te Casamance gi ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ousmane Sonko loolu lii mu def xam na ko bu baax, réerul. Lu mu def xam na ko, jàng na fi muy teg tànkam bi, xam na ko. Nan ko jàppale, gën koo ñaanal, gën koo dooleel, te bàyyi traag yi ni sànni ak amul solo. Suñu borom li muy def def na ko ba noppi, noppi na ci lépp. Kon nanu nangu.
Jërëjëf sëñ bi, looy tàggat?
Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal njiiti réew mi, Yàlla suñu borom sàmm ko te aar ko te guddal aw fanam te bàyyi ko fi te bàyyi ñu fi ñu nit ñaan ak moom tey mus tey mucc. Jërë ngeen jëf.
Heure bu waxee rek jàmmi réew mi lay wax, heure bu waxee rek njariñal askan wi lay wax. Moo tax Sëriñ Narka du ñu jug ci di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko sant, ndax li mu yor xam na ni moom moo doon maam yi, moo fi toogal maam yi. Moo tax bu maam yi soxlaa wala bu sët yi soxlaa rek mu jaar fam daan jaar ak ñoom, fa ko maam yi jaarale. Jaajëfal ko bu baax, jaajëfal itam soppee ak xarit yi ak am di jàmm yi. Jox leen dégg daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.